Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes nesi, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Aja moo daan maa lay ziar.
Waaw, maa lay delloo ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waa jàmm.
Di nuyu ñi ñuy suivre ci Lutte Motivation yëpp.
Waaw, fan yii dañoo dégg li nga xamante ne mooy coowal xaalis si presse bi. Est-ce que mën nga ñëw see indil ay leeral ci coow loolu?
Waaw, coow li nag mën naa ne am na lu ma fi fekk, am na lu ma fekkul, parce que bu dee bu palais bi moom fi la ma fekk, mais bu dee bu presse bi fekkuma fi. Bu dee bu presse bi nag, VIP bi ñu def seen conférence de presse bi, Boy Niang envoyé na ma affiche bi. Ma ne ko nekkuma fi, dama ko bindal sax incha Allah, parce que boobu maa ngi dëkk ba, maa ngi Bawol, di nuyu waale suñu waa dëkk yëpp, waa Njeng, waa Kër Abdou, waa Thialène, waa Lambaay Bawol bi yëpp. Après ma woo sama caméraman ne ko Boy Niang am na lu ma envoyé, VIP dañuy def conférence de presse arène nationale, boo xëyee nga dem. Bi mu xëyee ñëw ba affaire yi jeex, après ma woo ko, mu ne ma gars yi 5000 lañ ma envoyé. Ma ne ko lan? Mu ne ma 5000 lañ ma envoyé. Ma gis benn champion di soq, ñu koy jaajëfal bu baax, mu def benn interview ne presse bi dañ leen a jox 2 millions pour transport. Léegi man ma woo ki doon séddale xaalis bi, muy Pa Modou Mbaye di sama frère, ma koy nuyu bu baax. Mbër mi gàllaajam gi xeeñ na de.
Xeeñ na kay.
Ma koy nuyu bu baax, ma ne ko conférence de presse VIP man fekkuma fi woon, mais Boy Niang envoyé na ma affiche bi, ma yebal sama caméraman bi mu ñëw. Bi affaire yi jeexee nag dama ko laaj, mu ne ma 5000 francs lañ ma envoyé. Mu ne ma Yàlla xam na ne bari na ci ñoo xam ne maa yëkkati sama xaalisu bopp envoyé leen, parce que 500 000 lañ ma jox. 500 000 nag ak 2 millions cooli loolu yaakaar naa différence bi bari.
C'est différent.
Loolu tamit bi mu amee coow li bari na, presse bi dañ leen a jox xaalis ñu lekk ko, ñu ne presse bi dañ leen a jox xaalis, ñii ñu jox leen, ñeneen ñu joxuñu leen. Mais man jotuma, mais comme jotuma, sama caméraman moo fi nekk te liggéey na liggéey bu am solo, lim ci war a am yëpp dañ ko ko war a jox. Man nag xaw ma xaalis nu mu xaalisoo, dégg naa 2 millions, dégg naa 500 000.
Mais buñ tuddee li nga xamante ne mooy presse bi, yow mënoo cee bañ a génn parce que si presse bi ngay liggéeyee. Yooyu kàddu boo koy dégg en tant que reporter, lan la lay def?
Waa, xam nga foofu tuuma day am tuuma, parce que nit boo nekkee ci benn affaire, comme mbër yi demoon palais rek, dañ naan mbër yëpp, dañuy généraliser, te am pourtant am na mbër yu demul. Tey mbër yi demul ñoo ëpp mbër yi dem. Tey ñi des ñooy avenir u làmb ji, ñoom la làmb gën a soxla que presque ña fa teewoon, parce que ña fa teewoon VIP yi moo tax may wax, li leen dese ci làmb bariwul, jeexal nañ, am nañ lépp ci làmb nag, am nañ ci kër, am nañ ci oto, am nañ ci ay compte banque, takk nañ ci jabar. Mais révélation bi nekk ci suuf demunu, te pourtant dañ leen cay boole. Képp kuñ ci boole nag am nga droit génn weddi, du ragal setal sa der la.
Ne bokkuma ci parce que coow li bari na, mais presse bi moom ba tey noonu lay demee tamit. Képp ku génn ne bokkoo ci, bokkoo ci. Man Modou Anta, man damaa taxaw yëkkati sama loxo ne loolu bokkuma ci, yëgal nañ ma, mais man dew ma.
Mais est-ce que tamit woo ngeen ñi nga xamante ne ñoom ñooy tet yi, waxtaane ko pour gars yi xam kat yéen ñi takke woo leen ci laaloo leen?
Non, xamali problème bi mooy, gis nga làmb, boo nee làmb doo ci génn journaliste, doo ci génn manager wala ku mën di doon. Intérêt personnel bi lañ jiite, moom lañ jiital ba mu ëpp. Kenn ku ci nekk da ngay wax ngir ba sa coob tooyee nga noppi. Xaaj bi làmb, nee naa la li ma Kanji waxoon moo si nekk. Boo ciy dugg da ngay nekk gor su set wicc, mais bu la Yàlla dimbaliwut, boo ci amee 4 ans da ngay nokk gor su tilim, parce que sport bi moo mel noonu. Da ngay fekk gor su set wicc ku kenn xamalul dara, mu dugg ci làmb am ci 4 ans wala 2 ans, nekk gor su tax rib. Lépp làmb koy waral. Ku la war a yeb dina la yeb, ku la warta yeb dina la yeb, ku war a wax a yow dina war a wax a yow, ku warta wax a yow dina war a wax a yow. Yooyu yëpp nag bu amee da ngay am fulla, am fayda, xam ki nga doon, parce que même yow mi yor micro du ñëpp nga war a waxal. Tey nit boo waxee koo warta waxal rek, mun la fa fekkee toor bi yëpp ci yow lay dem, dan lay yeb. Moo tax da ngay moytu rek nekk nit ku diin koo xamante bi nii fun la fekk del wax ak ki nga war a waxal, koo warta waxal nga noppi ci.
Mais tey jii nan nga gisee li nga xamante ne mooy coow lu am ci làmb? À chaque fois yenn mbëri dañuy génn classe yi, yenn mbëri tamit delloo leen li nga xamante ne mooy classe bi. Tey ndax yooyu mënoon naa ñàkk si làmb?
Mbër yu ndaw yi daal ñoom laa àndal. Boo bëggee dégg dëgg moo mbër yu ndaw yi laa àndal de, parce que mbër yu mag yi demoon pale, man mi demoon naa, mais Macky Sall sama xaalis la ma jox, li ma moom la ma jox. Keneen ak keneen bu demoon loo moom lan la jox, parce que loolu mënu jox yàggul ba élection ñëw, man sama carte ma koy jox Macky Sall. Tey fi mu ne nii man nga nekk benn structure, structure boobu yëpp nekk APR, mais yow benn employé ba cay liggéey taxul ñi nekk nan APR, man ma nekk APR du ma ko def. Man bu ma namee woteel Macky Sall, Yàlla naa dee dem sawar, du ma ko woteel.
Mais dem pale taxul nga ànd ak Macky Sall.
Ma ne la dem naa pale, jox nañu suñu xaalis 100 000 francs, ne dem leen ngeen jënd ci reer. Dañ ko koy sant di ko gërëme, parce que ku dul sant ni doo sant Yàlla, mais taxul nga woteel ko. Mais dama ne la VIP yi nañu xoolaat seen rakk yi nekk ci écurie yi ak école de lutte. Xaalis du doy, boroomay doylu, comprendre. Tey VIP ya fa demoon, ci li ñu dégg comme information, ñu ne dañ leen a jox 50 millions ak i téere ak ay passeport. Est-ce que VIP yooyu bu ñu ñëwoon xool seen écurie wala école de lutte ñu joxe fa 4 millions wala 5 millions, amul sang amul pôle, mboolem ko am licence bokk ci écurie ba di dirigeant, est-ce que coow dina am? Te pourtant mën nañ ko.
Dëgg la, mais Mbëri ndaw yi naka la ñu war a taxawee ak ban comportement la ñu war a mën a am envers les lutteurs VIP?
Lan moo leen ko teree def? Pour ñu reconnaître leen, lenn rek la ñuy def, benn say bu dëgër, parce que fii tàgge boo gis am na jàppal ma diw. Tey Gris Bordeaux dafa am benn association boo xamante bi ni moom la jiite, mbër yi bëre la wax, association lutteur en activité wala association lutteur du Sénégal. Tey association yi bëri nañ, mais ñoom Onde le Fou ana seen association bi?
Gisuñu ko de.
Pour ñu reconnaître leen nag dañ koy taxawal mu légal, am ay kayit, am ay papier yu légal. Tey fu Gris Bordeaux ñoom teg seen tànk, ñoom ñu dem fa jéem a teg seen tànk, parce que bientôt Gris Bordeaux day bàyyi, mais révélation bi dafi des, kan moo leen di jiite? Mais dañuy am fula seen bopp pour lamb man leen a reconnaître, loolu mooy wax bi.
Aja ñu dem ci le 10 juin ci diggante Boy Diop ak ki nga xamante ni mooy Jeex Jàmm.
Waaw.
Boobu làmb nan nga ko gisee?
Ah, lamb bu neex la de, Diop de ak Jeex Jàmm. Ñu ciy félicité Fallou Ndiaye rek, parce que Fallou yàgg naa def li day xool ay xale yoo xam coow daa nekk ci ñoom mu tëgg leen. Defoon na ko ci Ada Fass ak Tafa Mbër. Tey nag bu andee Diop de ak Jeex Jàmm, kii 8 combats 8 victoire, kii 7 combats 7 victoire. Li problème bi nag mooy bëre yi dafa wuute.
Dafa différent.
Waaw. Parce.
Que Jeex Jàmm du def lu mënul ci làmb. Moom l'essentiel lay def ci làmb, ñëw daan la dem ñibbi. Mosoo koo gis fii mu bëre juum ci làmb, amul. Ba muy bëre premier combat am fii, fee la daane. Mooma Fils de Ndiouga. 8 mars 2021 la dugg ci làmb. Franc Bébé Saloum. Mu daan Fils de Ndiouga, daan Ama bu Yoof. Ba mu fa jógee nga gis ko mu daan Aliou Fat Fat, daan Souley Gaynde, daan Milku Zo. Ba ni mu mujj bëreeg Ibou Afia bi, ni mu mujj bëreeg Bébé Bis bi. Mu nekk mbër boo xamante bi nii révélation la. Grand Dakar dañ ko gëm. NCB benn tali, ñaari tali, Fass dañ koy topp. Mu nekk mbër boo xam ne am na kattan, macha Allah, parce que xale la te day liggéey. Xam gi ma ko xam, heure bi warta na fekk muy bëree arène, parce que bu doon as ak as la du dugg, parce que booy bu ndaw la. Mais nag day bëre mbër moo xamante bi nii bëre pire la man.
Mooy Boy Diop.
Dafa am weccetu bëre de.
Boy Diop.
Bu dee li ñu wane ci làmb, Diop de mën naa dàq bëre Jeex Jàmm. Dàq bëre nag taxul yaay daan.
Ki favori?
Combat boobu, parce que làmb 50-50 amul de.
50-50 amul.
Amul ci làmb.
Ah.
Diop 2, Diop 2.
Diop 2.
Parce que li tax ma jox ko ko, dama koo gis day juum ci bëre. Mook Clemenceau fii la woon, mook Farou Jar fii la woon, mook armée fii la woon. Bëre naag Sa Thiès 3, bëre kii nu mu tuddati, booy bi, waaye damay fàtte tur bi, mooy booy bi ko bëttoon war koo wër ndombo fii mu daan ko. Combat yooyu yëpp fii la woon. Mais dama koy gis day juum ci biir bëre di daan, ñu koy egg fu sori muy daan. Jeex Jàmm nag mosul juum ci bëre. Arbitre bu sifflé day def l'essentiel. Muy combat bu neex na, combat boo xamante dina am bëre, dina am xeex. Jeex Jàmm wut doole ju bëri, comme Diop 2 day maye, lim koy maye occasion la ci moom, penalty la na ko dugal, bu mu am lu muy xaar ci combat bi. Jeex Jàmm bu ma dem moom ba arbitre sifflé damay fatt xeex bi, dox ci kaw Diop 2 comme ni ko Siteu bu anti def, agressé ko, donte Siteu bu anti Diop 2 da koo daan, agressé ko, jéem a yegg ci ngemb li bëreeg moom. Parce que Diop 2 saa boo yeggee ci ngemb li wala wet gi da lay jox wet, ndax ragalu ko, da lay jox wet di colal wala mu ubbi la falan yi nga ciy bët. Te Jeex Jàmm lu mu am ci yow da lay daan. Bu dee jox jeex kii nu mu tudda Diop 2, ba arbitre sifflé damay cadré Jeex Jàmm di xeex ak moom benn loxo, bu yoroo ma bal ko teel a bëreeg moom.
Jeex Jàmm bu recevoir coup Boy Diop 2, naka la war a réagir ak lan moo ko si nar a fekk?
Waaw, loolu Boy Diop moo koy cherché, parce que mbër bu mës a jël coup da ngay xool, parce que mbër yu bëri liy problème bi mooy mbër bu ne ak ni ngay bëreeg moom. Mbër bu mën a bëre da ngay xeex ak moom, da nga koy fete ba bëre bi réer ko nga doog a bëreeg moom. Mbër mu mën a xeex na da nga koy njëkk ci xeex bi, bu réeree nga jàpp ko bëreeg moom. Jeex Jàmm nag daa war a moytu coup yi, jéem a bëree comme bëree la man, te combat bi yëpp gisuñu ko muy xeex. Diop 2 nag daa war a chercher xeex doog a bëre.
Kon daal mën nañ xaar combat bu spécial ci diggante Boy Diop 2 ak Jeex Jàmm.
Non, combat bu neex nga ciy am. Di féliciter Fallou Ndiaye rek, parce que drapeau patriote du Sénégal la def entre combat spécial bi, grand combat bi, muy Bécaye ak Boy Jules, Jeex Jàmm ak Diop 2, parce que ñun ay sénégalais la, ñun jeunesse bi lañ àndal. Képp koo xamante bi nii boo jëlee réew mi, li sénégalais yi bëgg ci ngay dox, fi sénégalais yi féete foofu nga féete, yow la ñu àndal. Parce que ñun réew mi taluñu xeex, taluñu xuloo. Ñun suñuy waajur dañoo yaakaar, dañoo jur fan ñu war a jule, sànniwuñu, gasuñu suul, rayuñu dee. Ñooñu dañ leen a war a teral. Mais mars wala projet boo xam ne saa boo ko jàppee ñaari nit wala ñetti nit dee, benn nit boo xam ne boo ko bàyyee Sénégal gi yëpp am jàmm. Mais baal jàmbur, baal jàmbur pour Sénégal mën a nekk si jàmm.
Ndeysaan, fan yii ñoo ngi lay gis ngay def ay communication yu am solo ci yenn mbër yi nga xamante ne moo ñoom la yoon teg loxo ci kaaw Ada Fass bi. Tey jii boobu cas lan nga ñu ci mën a wax ak ban taxawaay la làmb war a mën a def suba dem teewal ki nga xamante ne mooy Ada Fass?
Li ma ci mën a wax daal mooy bala maa ñëw ci Ada Fass, du ma ne Ada Fass rek, gis nga mbër ak bu man di noonu da ngay nekk nit. Mbër yu bari, mbër du dof, dañ nekk nit, bàyyi dof dof lu bi. Sa waay lii foofu teraanga la de. Balla Gaye lii la njëkkee 2 janvier 2005 ba xoolal combat bi mujj 1er janvier 2023. Balla Gaye kan la ñeet ci teraanga? Mais dafa fonk boppam, réservé boppam.
Am staff bu baax, joxe boppam, comprendre nga. Loolu moo tax tey fi mu war a yegg yëpp yegg na fa, li mu war a am ci làmb am na ko. Mbëri na nekk nit te xam làmb facteur de développement la. Làmb mën na la may lépp, mën na la jox lépp. Ada Fass dañ koy ñaanal rek, parce que tamit nattu ak wërsëg du lu jàmbi sabab yàkkub Yàlla la. Kum neex la koy sotti sa ndab. Tey mën na dem Ada, suba mën na doon man, Yàlla tere, mën na doon keneen ak keneen. Ñu koy ñaanal rek waa làmb ñëw taxawu ko, mu génn si ak jàmm.
Bu génnee, ban taxawaay la war a mën a am?
Ah, bañ caa delluwaat rek, parce que tamit Ada fan yi ay mbiram xaw naa doy waar lool. Lu mu jóge dal ca la ca des. Bu jógee ba bëree combat bi ba pare, dafa war a voyager, génn réew, changer vie ba dellusiwaat, am un an wala am 8 mois wala am benn 4 mois ferme, mu ñëwaat jéem a sangu ba set, mystiquement li nekk ci yaramam deñ, mu am taxawaay. Parce que nit li gën a métti mooy nit ñi bëgg la. Boo wootee nit ñi doo leen may dara, ñu ñëw taxawal la. Kon mbër boobu da nga war a nekk nit, nga vigilant, nga yeew, xam ne nit ñi dañ laa war a bëgg, dañ laa bëgg, nga defaraat sa toogaay, nekk nit, bàyyi dof doflu gi. Loolu rek a ko war.
Aliou, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax.
Am na solo.